24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.
Tur bi naka la?
Moussa Ndiaye.
Moussa, naka nga jàngatee diggante policiers yi ak xale yi, génn gi ñu génn dàqanteeg policiers yi di leen kokkali, yow noo ko gisee?
Nu ma ko gisee mooy mag mu yarul des koy yar, mais mag mu réew juróom-ñaari gone lañ koy weccee ko, ndax gone boo ko dóoree la nga ko doon dóoree du ko def, mag nag mënoo koo dóor.
Waaye gis nañ ñu dóor leen, teewul dañoo génnaat nekkaat ci mbedd bi.
Ma ne gouvernement bu si woon a wax dara, dafa war a bàyyi ñu duma leen. Mag day yaru, ku ne yaa yar sa njaboot, boo nekkee borom kër da nga yar sa njaboot. Démb ba léegi dégg nga fi sàcc, déggoo fi agressé, déggoo fi sàcc, kon nañ leen duma ndax agressé yi dakk, sàcc gi dakk, c'est normal. Ah, loi kenn du ko wéyale, loi dafa war ci kaw ñëpp. Ku mu xam nga loi kan la wàcc, ki faatu nekk ca hôpital ba ñu war ko yóbbu suuli ko, kooku dong la loi wàcc. Mais kuy dund loi war na la, ku yaruwul nañu la yar. Dëkk bi discipline moo fi amul, kenn dafa yaruwul, nañ leen yar.
À partir de 20 heures lañ wax ñëpp nekk seen kër, mais am na si ñoo xamante ne
Képp ku ne daal ba 20 heures dem, fu ñu la fekk nañ la duma, waxuma la yóbbu fenn, nañ la duma laa la wax man, waaw.
Salaam.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Cheikhou Dieng.
Cheikhou Dieng.
Nekk rond-point Case ba, taximan.
Waaw Cheikhou, démb dañoo gis ni policiers yi dañ doon dóor citoyen ndax ñu toog seen kër à partir de 20 heures, nit ñi di ko kaas, ndax yow loolu ànd nga ci wala àndoo ci?
8 heures 0 minute war na laa fekk sa kër. Ku nekk si tëli bi taxawaalu ba 8 heures, dañ laa war a lapp ba nga doy. Sénégal yi xamul toog leen, dóor la xam. Dóor nañ leen dóor ba ñu bëgg de. Taximan bi ñu doon dóor, taximan la, mais yërëmuma ko si, parce que moo dem na xaaral ma yóbbu client bi, xaaral ma mosaat ki, ñu fekk ko lapp ko ba muy bëgg a dee, waaw.
Sénégal ànduñu, am nañu ci ànd, am nañu ci àndul, waaye tamit am ñu constaté démb tamit beneen vidéo boo xamante dañ ci gis ay xale ñu génn def groupe nekk ci mbedd dàqanteeg policiers yi. Noo gisee loolu yow?
Loolu moo gën a bon, loolu du yoon, du dëgg, du yoon, du yoon. Police yi ne leen may abee ñu def li ñuy liggéey. Lii feebar la, neen ko aar, toog ñun ñëpp, ku nekk loo xam ne mënoo sa doom sax bu feebaree mënoo koo set. Mais bu ñu amoon la ñu gën a Sénégal ñoo amul seen doole, mais dañoo war a toog suñ kër yi, toog noppalu. Mais Sénégal ñoo amul doole, moo tax état bi dañu may lii ñu mos tuuti bon, bu 8 heures jotee neen wàcc dem ñibbi. Man de loolu laa si xam.
Lan ngay digal jeunes yi def loolu?
Sën yi neen toog seen kër yi, bañ leen ba dañuy tëj école yi, kenn jàngeetut, neen toog seen kër yi. Ku am sa caayan toog nga, toog nga caayan, loolu mooy yoon.
Est-ce que tamit kii parents yi amuñ ci responsabilité?
Bu baax, parents yi am na ci responsabilité, mais léegi parents yi léegi amuñu dara. Sën yi ñoo war a xalaat démb, ñoo yor réew mi ëllëg, ñoo war a yor réew mi, ñoo war a toog xam ne lii du yàgg, ñi ñaan mu jeex fay jàmm mu jógee fi. Loolu rek laa mën lu ma si wax de, soxna si.
Baax na, jërëjëf.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Alioune Badara Soxna, chef de gare rond point taxi Case.
Alioune Badara, naka nga gisee événement yi xew fan yi entre policiers yi ak jeunes yi, dàqante beeg yooyu noonu, te dañ ne couvre-feu à partir de 20 heures?
Ok, xam nga bu état demee ba décret de couvre-feu rek, ñàkk pexe tax, ndax da gëj na fi pendant des années couvre-feu amu fi. Mais bu demee ba décret couvre-feu rek, état d'urgence, ñàkk pexe la ngir sunu sécurité ak sunu santé. Il faut ñu dimbali ci état bi respecter heure bi. Ba barki démb rek da nga conseil des ministres, chef de l' état jël na ci ay mesures pour gars yi wàcc 3 heures ñibbi, ah 9 heures ñu xëy liggéey, lépp rek pour jéem a fexe gars yi respecter, xam nga, mot d'ordre bi.
Mu mel ni kokkali lañ ko jàppee wala ñàkk xam, xale yi génn ci mbedd bi naan dañuy defanteeg policiers yi.
Waaw, effectivement, parce que ñàkk xam la, ndaxte réew bu demul ba amul tul sécurité rek, wala ba population bi ñemee sécurité bi rek, la pagaille lay doon. Il faut ñu jox police gëddëm, police aussi jox population bi seen gëdd. Population bi tey bu fekkoon heure bi jot nañu dugg seen kër, kenn du leen fekk seen néeg di ubbi di leen dóor. Il faut ñu jox police nationale seen gëdd, di leen souhaiter, di leen remercier ci liggéey bu rafet bu ñuy liggéey, waaw.
Ànd nga ci dóor yi?
Waaw, parce que xam nga dañ ne démocratie àndul ak dóor, mais am na foo xam ne d'une part dinaa ànd ak ñoom, am na part boo xam ne àndutuma ci ak ñoom, parce que sénégalais bu ñu respecté woon te sénégalais, man sénégalais laa, suñu bopp xeer toju ko, yar moo koy toj. Tey bu fekkoon dañ lay fayloo du am problème, da nga laa fay suba ma defal la même chose, mais koo ci dóor dóoraat ko bañ gis ko, bu subaa sa yaa ngi rus sa jabar gisaat la, wala sa doom gisaat, wala sa mbokk doom gisaat la, doo génn, doo génn. Kon nag sénégalais yi nañ respecté di toog 7 heures, 8 heures nañ leen fekk seen kër, 6 heures et demi ñu génn dem liggéey, un point un trait, parce que lii c'est pour tous les sénégalais, c'est pour tous les sénégalais. Noonu laa ko gisee, maman.
Merci beaucoup.
Yow noo ko gisee yow?
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi rek, alhamdulilah. Babacar.
Babacar, ndax ànd nga ci li nga xamante ne ni moo xew fan yi, couvre-feu bi, policiers yi di daaxanteeg jeunes yi ak dóore bi?
Waaw, man benn côté ànd naa ci de, parce que sénégalais moom daa xaw a dëgër bopp. Sénégalais moom nii police yi def sax baax na ci. Premièrement bi nga jël leen jël mu njëkk, fëgg leen, fëggaal leen, Deuxième jour boo leen doo leen gis si mbedd mi.
Gis nañ ni def nañ loolu, premier jour bi dóore nañ, deuxième jour bi ñu mobiliser wu def groupe di dàqanteeg policiers yi ci mbedd bi. Noo gisee loolu?
Man daal, wax dëgg Yàlla, policiers yi laa àndal. Civil laa, mais policiers yi laa àndal, parce que ñoom seen liggéey dafa métti. Ku leen gis soo leen yërëmut war a leen naqaral, parce que man gis naa si ay vidéo ñuy naqaral policiers yi, di génne ay ñenn ñi di génne ay bal di ñaawalaate ak yooyu noonu. Loolu man pour man bokku ci respect quoi. Xale bu am kilifa war a def loolu.
Est-ce que tamit kilifa yi amuñ ci part de responsabilité?
Man parents yi laay waxal, parce que président de la République Macky Sall wax na li muy wax, ñëpp dégg nañ ko. Ku déggul français wax na ko ci olof. Ah, tey jii war nga mën a téye say doom ñu toog seen biir kër, parce que xale yooyu koy def noonu, boo xoolee amuñu xëy, amuñ ngont. Ñi am xëy am ngont, ñi xëy di taaba taaba di ñoom la Macky Sall wax nañ dem xëy 6 heures du matin ba 20 heures ñu delluwaat seen kër yi. Soo xoolee la ñun sama classe ñu si bëri respecté nañ loolu, parce que man ñu ngay gis ne 18 heures sama kër la may fekk, te ambulant man kese laa, table laa yor.
Ñi nga xamante ne respecté wuñu loolu, tooguñu maanaam seen kër yi à partir de 20 heures, ñàkk xam lañ ko mën a jàppee wala def lu leen neex?
Man moom jàppee moo ko ñàkk a xam, parce que ñooñu ko def yooyu yëpp en général ñu bëri ay élèves lañ, ñi jàng nañ wala koo jàngul am nga xarit boo xam ne mi ngi lay wax li xew ci réew mi. Man maa ngi di respect laa ko def. Man ñooñu noonu yoon da leen war teg ay loxo, teg leen ay daan. Waaw, loolu kese la. Waaw, mooy sama xalaat man.
Ñun ñi nga xamante ni suñu borom kër dañoo wàññeeku, ñu uti dépasse, heure bi ñuy war a am ci la heure oto yi di wàcc ak yooyu, du ñu am oto, dañuy taxawaalu ba sonn. Te buñ ñu jàppee di wax, man ci loolu laa doon wax, ñu xaw a yokk heure bi tuuti, xaw a bàyyi oto yi tuuti ñu daw ba ca kanam, ba ay boori timis passé bokk sax, su ko defee nit ñi mën a dem. Waaye day gis xale góor dañuy daw a daw a daw ba tas. Man ñooñu laa gën a yërëm na ñun sax buñ ñu jàppee xanaa dinañu yërëm ci dóor yi, waaye xale góor yi ñu ñuy dóor dañuy daw a daw ba tas bëgg ñibbi. Nañu bàyyi oto di daw ba ay timis yooyu, timis wala timis passé, su ko defee at kii mën a daw. Xale yi nga xamante ni ñooy nekk nag di xeex policier dañoo xamut, ndax lii ñoom bu ñu ko dee def pour wàññi feebar bi la rek, ndax feebar bi doy na waar, doy waar goo xamante ne nii buñ ne nit ñi nañu toog pour feebar bee tax mu bañ a law nii yeneen dëkk yi. Waaw, man loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Heure bi dafa gàtt.
Waaw, heure bi moom gàtt na trop, heure bi gàtt na trop. Man mi sax damay daw, man mii mag sama xale yu góor yi. Xale yu góor dañ leen di dóor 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 ba ñu bëgg a dee. Da man boo gisee sax man may daw parce que bëgguma toujours ñu naan ma ñibbil, ñibbil, ñibbil. Waaw, bëgg naa ñuy bàyyi oto yi tuuti, nit ñi mën a ñibbi. Fi ñu toll nii nit ñi dañuy ñibbi force, waaye nañ bàyyi heure bi tuuti rek nit ñi mën a ñibbi. Moom loolu seen parents yi ñoo leen war a téye. Waaw, loolu moom seen parents yi ñoo leen war a téye. Xale yi ñoom xamuñu dara, xamuñu lii feebar bi, xamuñu lu dul feebar bi. Xale yi seen parents yi ñoo leen war a téye seen biir kër yi, comme ni ma def sama doom yi bala maa génn. Waaw, ñëpp placé naa leen, sang leen ba ñu set, placé leen.
Ànd nga ci dóore bi?
Déedéet, ànduma ci dóore bi moom, ànduma ci dóore bi. Nañ waxtaan ak xale yu góor yi rek, ndaxte xale yu góor yi koo ci gis muy dem rek banlieue la jóge, te banlieue ba dafa sori. Koo ci gis muy dem pour dimbali yaayam la. Bu ñu toggee sàcc gi day gën a bari, agresseur bi gën a bari, agression bi gën a bari. Nañu bàyyi xale yu góor yi ñu dem fortaatu ji, dem dimbali seen yaay. Ay néew doole la ñu yu métti sax. Waaw, ñu xaw a bàyyi heure bi tuuti mu dem. Waaw, pour oto yi mën a daw tuuti rek, xale yu góor yi mën a ñibbi. Man xale yu góor yi laa yërëm.
Sëñ naa.
Waaw, maa ngi fi, ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Mamadou Thiam.
Mamadou Thiam, ban jàngat nga am ci diggante policiers yi ak jeunes yi ni mu demee fan yi?
Bon, jàngat bu ma ci am moom mooy tey jàpp naa ne jeunes yi ñoo tooñ quoi, parce que ci yoon état bi bu demee ba ne couvre-feu 20 heures ba 6 heures du matin, jeunes yi war nañ mën a toog seen kër pour mën a, parce que comme nu ñu koy waxee, fagaru moo gën faju. Donc nañ toog seen biir kër yi moo gën, parce que sinon moom ku ci génn moom ànd naa ñu liif laa ki doox la ba nga sa yaram tàng moom. Ah, bu baax sax, loolu kese moo mun tax sénégalais mun dégg kañ toog leen seen kër, ñu dëgër bopp kañ ñu doox leen. Boobaa kañ parents yi peut-être nañ réagir te seen doom yi seen kër.
Ñu gis benn vidéo boo xamante ne day wane jeunes yi génn ci mbedd bi, c'est-à-dire di jàmmaarloo ak policiers yi, di dàqante ak ñoom. Lan yow nag ban lan nga gis ci loolu? Yow lan la def au fait?
Bon, du lu rafet quoi, du lu rafet, parce que ñun ñii ñëpp suñ biir kër yi ku nekk policiers yi suñ kër nañ dëkk. Ñun ñëpp ku nekk am nga mbokk policier wala kenn ku dëkk seen kër ku nekk policier. Donc le fait que jeunes yi di génn ci tali bi di xeex, di nekk foofu di perturber, dañuy tax policiers yi tamit génn. Le temps nga leen di dàq, feebar bi day gën a law. Donc yow boo toogee sa biir kër, policier bi toog këram du génn nekk fii di patrouille, dina mun tax au moins ñu mun a canaliser feebar benn place daal, au moins ñu mun a jàppale population bi surtout.
Est-ce que tamit parents yi amuñ ci part de responsabilité?
Ah, bu baax, parce que dia képp ku seetaan sa doom 20 heures, yaakaar naa ku nekk war nga mën a lijjanti sa doom fan la nekk exactement, nga fexe mu ñëw toog sa wet, nga tëj bunt bi, au moins ñëpp mun a toog ci biir kër gi, parce que sa doom bu génnee feebar ci mbedd bi dina ko dugal ci biir kër gi walla ñëpp.
Merci. Sëñ bi, naa def?
Maa ngi fi rek, maa si jàmm bu baax.
Tur bi naka la?
Mor Sarr.
Mor, naka nga jàngatee li nga xamante ne ni jeunes yi instant bi def nañ ko ci seen diggante ak policiers yi nga xamante ne ni suñu kaaraange la ñu yore?
Waaw, xanaa di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu, parce que xale yi li ñuy def, man ànduma si en tant que taximan, parce que police yi bu ñu génnee ci tali bi di fanaan ci tali bi pour suñ kaaraange, pour bañ feebar bi lor ñu, moo tax ñu ko def. Kon dañoo war a toog suñ kër yi quoi, digle yi état wax ñu du ko jëfee. Voilà quoi, man ànduma ak ñoom.
Ci vidéo bi ñu gis xale yi génn di génn def groupe ci mbedd bi dàkkanteeg policiers yi, ñu ci ëpp ay xale lañ. Est-ce que parents yi amuñu ci part de responsabilité wala seen responsabilité?
Aha kay, am nañu part de responsabilité bu mag, parce que sa doom waroo ko, yow dégg nga ñu dañoo tere génn 20 heures, sa doom waroo ko bàyyi muy génn ci mbedd yi bay dàqante ak ay policiers. C'est que am na ñoo xam tamit nekkuñu ak seen i parents, ñooñu tamit na état jëfe ñu war a jëfe ak ñoom rek, parce que am ñoo xam tamit nekkuñu ak seen i parents, ñu ëpp sax nekkuñu seen i parents ñuy def loolu. Mais dama jàpp ni ku am sa doom, heure bi état wax nañ toog ci kër yi, non, doo ko bàyyi muy génn.
Est-ce que du dóore bee tax ñu révolté wu génn ci mbedd?
Mais bu même bu dee buñ toogee suñ kër yi ñu dóor, buñ toogee suñ kër kenn du ñu dóor. Moo tax man du ma ànd ak xale yi am déet.
Marème Mar laa tudd.
Marème, ndax ànd nga ci xale yi ñi nga xamante ni ñu ngi koy def, génn di dàkkanteeg policiers yi ci mbedd bi?
Non, jaru ko, jaru ko. Xale yi ñu dàqanteel jaru ko, jaru ko benn yoon, ndaxte lii kaarange bu président jël, bu ñëpp jël, ñëpp ko waroon bokk, ndaxte li ñuy def ni wóorul benn yoon. Bu ñu toogal sa kër, ñun sa li am France moo gën a métti, xanaa kenn du génn toute la journée, mais ñun am nañ toute la journée di génn sa soxla à partir de 18 heures, 20 heures, ku nekk na toog yem, ñëpp a toog yem, ndaxte kaarange bi ñëpp lay njëriñ. Su ma wéree nga wér li, su ma feebaree nga feebar. Kon nag Yàlla ngeen defal jàmm, ñëpp toog seen kër ba affaire bi jàll.
Yow en tant que yaay, naka nga ko jàngatee yow? Ndax responsabilité parents yi nga gis ne wala xale yi ñooy def leen ne?
Non, responsabilité parents yi la. Boo nemee sa kër, yow mag nga, sa xale toog nañ toog, mais yenn xale góor yi à l'âge de yenn âge boo génnee say waajur tërlaa ki ñu manque de éducation de base moo manqué, ndaxte mag bu ñu la yaree ba nga am ay certain âge yi, yenn yi waratoo ko def. Dañ laa yar yar bu baax, war nga topp loolu. Lu ma xam mooy éducation de base, xale yi lañ war toppatoo, ndaxte xale bu kenn benn xale génn kër gi ba yenn heure yi, macha Allah, toppatoo masque yi, toppatoo kii nga seen loxo yi yëpp, loolu mooy solo.
Dóore bi ànd nga ci?
Waaw, boo dëgëree bopp, il faut ñu yar la. Mag bu yaru, mag bu amul éducation, dañ ko war a yaraat. Loolu la, il faut ñu dóor liñ dóor li wàññeeku dem, macha Allah.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.